Une grosse révélation la bind ci kaw. Mu bind ci suuf mu ne Ousmane Tounkara dañ ko convoqué, dañoo woote maanaam pour ñu libérer Bassirou Diomaye ci emprise Ousmane Sonko. Maanaam nee nañ diñ ko waxee daal, maanaam Ousmane Sonko, Diomaye dafa fatt Diomaye daal. Gars yi, maa leen di ziar. Gars yi, vidéo bi nii tey dama ciy dimbali ay nit quoi. Waa APR yi laa ciy dimbali, mooy ñiy wooyee seen bopp ay influenceur. Ñoom laa ciy dimbali ngir Yàlla, bu leen nangu ko leen sacrifier. Ay Sarata ndax Sarata Mame Mbaye Niang moo ko yor di ko exploité. Ku ci nekk am nga koo xam ne si nii moom nga féeteel, moo lay jox xaalis di la wax loo ngay wax. Lan moo tax nit war a nangu loolu? Lan moo tax nit war a nangu loolu? Ñu lay jox xaalis ngay wax lu la neex, di wax ay bal yoo xamante ni bis boo demee ba affaire bi kalaate sa kaw, ka nga xam ne si moo la doon jox xaalis ba du bëgg a feeñ. Bah Diakhaté mi gis ngeen ko, Bah Diakhaté li mu doon wax ak ni mu ko doon waxee, ku ko gis xam ne kii dañ ko doon activer muy wax, da doon laal xaalis di wax. Te yéen léeg-léeg ngeen xuloo weerante. Barki démb Kaliphone weer na Fouta Tampi, nee na ko ministre xaw ma nan jox na la 12 millions bi nga àndee ak opposition bi di woote Fouta Tampi. Fouta Tampi di wax fi lu ko neex. Sarata Jiba gis ngeen ko, gis ngeen ñeneen ak ñeneen ñi ngi ñi dàq wax fii nii. Ndax lan? Ay weccet ñi leen di sarxe. Léegi Macky Sall ma ngeen doon waxal, Macky Sall wàcc na, ñàkk na nguur gi, dem na baleen fi. Sûrement Amadou Ba dina leen activer bi ngeen too ndegam laalagu leen sax pour ngeen génn. Waaye gis ngeen ñi fi nekk nii bokk jëg ñi fi newoon de. Man ngaa opposé wu dignement, wax lu la neex, critiquer, def lu la neex, mais saaga saaga Ousmane Sonko, saaga yi ngeen ko doon saaga bi fi Macky Sall nekkee, abaana piiw, jeex na. Wax ju ne wax ngeen ko fi, egg ngeen ci ndeyam, egg ci baayam, egg ci ni Bah Diakhaté dem na bay egg ci papa Ousmane Sonko dafa am beneen doom. Lu ci sa gat ñun Ousmane Sonko buñ ko bëggee di ko topp, suñu yoon dafa nekk ci baayam, fu mu am doom ak fu mu am baayam na jur àddina bi yëpp, lu suñu yoon. Looñ ci doon wax ci loolu ay di ñu wax Ousmane Sonko nu mu amee taawam. Ousmane Sonko, yow boo toogee naa ni Ousmane Sonko taawam amu ko ci am bu légal, da ngay gat doomeraam nga. Xam nga ne wax ju ñaaw ak xam ne dara la ci fekk. Moo tax saaga yi nga saaga Babacar Fall nag, Babacar Fall mi nga xam ne si ni RFM la nekk farag yéen, saaga yi nga saaga Babacar Fall, dem nga ba egg ak Babacar Fall naan ko ni nga waxee bu ma ko déggee nag xam ne doom yi yàq guddi nga. Ba nga war ngaa wax Babacar Fall doom, war ngaa wax Babacar Fall doom yi yàq guddi. Maanaam kon nga ne papaam ak yaayam dañoo nekkoon ci guddi goo xam ne daal guddi gi Babacar Fall bi mu ci sosoo, guddi googu dafa inutile daal, maanaam guddi gi tegewul fenn. Ah, yow yaa mbaame nag. Te ba Bah Diakhaté, li ma gën a soof ci Bah Diakhaté, bu lay saaga, Bah Diakhaté day mel na ko tiimaw kayit. Ay saagay français yu soft la yor, yu bon. Waaye sa plainte yee la fay fekk. Gars yi masoon a saaga ñëpp dañoo war a dem porter ji plainte Bah Diakhaté, sëf ko ba mu dees gànn, mu xam ne du doome raam. Déedéet. Gars yi, avocat Sonko la, maa leen nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, dama leen jox benn information boo xam ne xëy na am na du yéen ñëpp yéen a ci jot, mais am na ñu ci jot. Gars yi, président Sonko nee na mbir bi jërul yàkkamti, xaalisu Sénégal fu mu dugg dana génnaat. Rappelé na ko. Am na ñu ma dégg nag ñu naan waa APR lan moo tax ñu toog fi di wax ba léegi te kenn woowu leen. Yéen da ngeen a yaakaar ne woo noonu la. Gis nga nit boo ko bëggee jàpp te du rëcc, da nga koy mbaal ba du am benn porox ndoolu bu mu rëcce, nga doog koo ñëw ne ko tiib tee. Kan moo leen wax ne leen gars yi rapport yi nga xam ne génn na, nekk ñu di ci def ay enquêtes yu gën a profond pour gën a xam ne ñii ay jubadimaan lañ, ñu seet ñi ci jàpp ñu jàpp la. Xam nga jàpp pour jàpp rek neex na, yéen a ngeen gars yi jàpp lool, man yéene naa leen ñu jàpp leen, mais jàpp pour jàpp kese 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 amul sens. Jàpp koo xamante ne nii réew mépp dañuy taxaw ne da nga koo tooñ amul sens. Da ngay jàpp koo xam ne si boo paree ak ñoom méthode bii ñu jël publier affaire yi, soo publier li mu def kenn du ne da nga koo tooñ. Looloo baax. Nga xam ne boo ko jëlee damm caabi maamam ca kaso ba kenn du ci jàpp. Nga yóbbu ñenn ñi chambre 13, ñenn ñi chambre 14, ñee chambre 9. Diop Taïf, boo paree nga leeral ma chambre yi gën a sadik, bu ko defee ñu yóbbu fa gaay. Te gars yi, Assane Azoura mii ngeen yéene kaso pour lan la tamit? Assane Azoura Fallou mii ngeen jël di ko yéene kaso pour lan la? Démb gis naa ñu def benn vidéo boo xamante ne nii Assane dafa mel ne kuy yéeg ci auto police bi rek. Gars yi am ñu ko dugal vidéo, am ñuy commentaire quoi, di wax ay wax yu ñaaw. Gars yi, nit kenn du ko yéene lu bon, nit kenn du ko yéene lu ñaaw. Assane seen nawle la, Assane seen mbokk patriote la.
Xam naa waruma koo wax sax, mais Assane guddil na réew mi, bëccëgal na réew mi. Léeg-léegi ay waxam mën naa déplacé ndax yaramam day tàng, mais nag warut a tax ngeen di koy yéene leen li. Patriote yi, dee leen reconnaissant nag, dee leen reconnaissant. Assane, li ngeen koy xalabe, ni ngeen koy def, metti na trop. Man léeg-léeg mu wax loo xam ne si man du ma ci ànd ak moom, mais man du ma ci def vidéo naan damay dal Assane. Moom xam na ko, dama koy woo téléphone wala ma envoyé ko message wax ak moom. Te nag ku ma jox cër la nag, sama xarit la, ku ma jox cër la. Waaye ni ngeen koy def ñaaw na torop te tegu leen ko fenn. Kaso kenn du ko yéene nit, rawatina koo xamante ni yéen yéen a àndoon di xeex, yéen yéen a àndoon di xeex. Assane jàmbaar la de, Assane gaynde la de. Léeg-léeg mu wàcc raay bi di daw ca mbedd ma di daw, mais ay raison am la, moom dafa xalaatee noonu. Man ngeen ko critiquer saa ngeen nekk di ko def yenn yi. Man mii dañ may critiquer léeg-léegi, ay patriote defal ma ay commentaires yoo xamante ne nii damay jël ci commentaires yi, ma xam ne ñii seen xalaat lañ wax ci li ma wax. Man nag li ma wax noonu sama position lay doon, mën naa cee joggi téye ko, sama position lay doon. Ñoom tamit mënu ma leen a tee am seeni xalaat. Bàyyi leen li ngeen di def, waaye àddina du nii. Xam ngeen samay xarit ngeen, bëgguma benn yoon ñi wax yenn yi. Samay xarit ngeen, danoo bëggante maa yéen. Barke Serigne Touba. Ay vidéo yu mel nii daa mel ne gëj naa koo def, taf benn affaire sama ginnaaw, tuutal sama bopp ba mu tuut. Waaye dafa am lu ma leen ci bëgg a won, moo tax ma kii ko. Gars yi, liir leen lim bind. Mu bind, xaaral ma jël sama bopp yóbbu ca kaw. Journal Le Peuple mu ne une grosse révélation la bind ci kaw. Mu bind ci suuf mu ne Ousmane Tounkara dañ ko convoqué ca CPI ndaxte saaga yi mi saaga, ndaxte nu mu tudd kii, nu mu tuddati, waaye vidéo bi génnoon temps yi jàll ak affaire yooyu noonu. Gars yi, xam nga lan moo ma neex? Loolu lépp du problème bi de, xam na ne loolu dëgg. Mais xam nga lu ma jaaxal? Journal Le Peuple, journal quotidien bu nekk Sénégal la. Surtout source bi moo ma jaaxal. Source bi nee na Awoush Kitty mooy source am. Journal bi de nee na Awoush Kitty mooy source am. Def ko à la une, à la une nga def ci ngandam Ousmane Tounkara, bind ko ba mu fees fi sa source Awoush Kitty. Ko nga dama fen a fen ba pataa. Barki alxuraan, Sénégal dafa bëri farce. Sénégal ab journal war na faa toog bind ab journal ba mu fees ne source Awoush Kitty. Billaay wallaay, Sénégal daa neex. Source Awoush Kitty mun na waa jom bi sax woon. Barki Yàlla, am na journaliste yi yabaate. Nee na Awoush Kitty nee na Tounkara day ko convoqué. Billaay, journal Le Peuple bi, bu ma doon lire revue de presse Sénégal du ma ko lire. Yow doo dem ci gars yi. Maa leen di leen ziaraat. Xam naa vidéo yi bari na tey, mais garaawut. Gars yi, xool leen Les Échos yéene kaay li mu bind. Mu ne les cadres de l'APR appelant à libérer Diomaye de l'emprise de Sonko. Maanaam dégguma tubaab bi, waaye tey laa leen di tekki tubaab bi neex. Nee nañu dañoo woote maanaam pour ñu libérer Bassirou Diomaye ci emprise Ousmane Sonko. Maanaam nee nañ diñ ko waxee daal, maanaam Ousmane Sonko, Diomaye dafa fatt Diomaye daal. Am ñu ne léegi Diomaye, maanaam Ousmane Sonko day doxal comme doxalinu président. May leen dooj ngeen nag. Waa affaire nga ñoo dooj. Waaye lii lu seen yoon? Yéen xanaa yëgu leen way yu gone yi daan way, fal benn président am ñaari président. Loolu lañ doon fal, loolu lañ doon campagne, fal benn président am ñaari président. Yéen kan moo di wax Jomaay bëgg naa tàqal, bëgg na ko libéré ak Ousmane Sonko? Ba yéen ngeen taxaw ni yi, waaye yéen du ngeen lijjanti seen cas boobu nekk seen biir foofu, seen ñaari leader yooyu, Macky ak doomam jooju, borom émérite bi nga xam ne si ñoom ñaar ñu ngi mbëkkante. Du ngeen lijjanti seen guerre boobu ci ngeen nekkee ba pare, ngeen fekk ñaar ñu jub. Yéen dèjà yéen xuloo ngeen, defante ngeen ba tas seen parti, ngeen ñëw fekk ñaar ñu juboo, ngeen duñ juboo. Yéen nag yéenee niti safara te doon niti saytaane nag. Ah, li kenn mës ko gis, ñaar ñu xaritoo ngeen du fi amee. Xaritoo da leen a jaaxal nag, xaritoo da leen a jaaxal dana xamu leen ko. Yéen dëmmante rek ngeen xam, lekkante comme ay jën. Waaye bii moom da ngeen ci génn, ndax sénégalais yi nii lañ ko bëggee. Laaj ngeen nu suñ xalaat ba pare balaa ngeen libéré kenn ak kenn. Laaj leen nu suñ xalaat ba pare, ñun nii lañ bëgg. Fal benn président am ñaari président. Ousmane Sonko lu mu def noonu la, lu ñu bëgg a def noonu la. Président Bassirou Diomaye lu mu def noonu la, lu ñu bëgg a def noonu la. Te ngeen maanu nag te régler seen cas, seen parti boobu ñuy màttante xeer yeeg doj yeeg tudd ci noir yeeg Fu ne dara di fa jógee di dal ci mbooloo mi. Lijjanti leen loolu te ngeen génn si ñun. Ñun dañ leen a folli te duñ leen falaat. Kon ba leen nu ngeen naan emprise rek suulal xamalan repp ngeen de.